Dal leen jàmm ci xibaar yi. Bokk na ci lu gën a fësalu tukkee ci mbas mi, 900 doomi aadama ak 84 la ñu saytu. Kenn moo ci amee jàngoroy coronavirus bi, kenn la ñu ca xamul ku ko wàll. Juróom-ñett wér nañu, juróom ñoo su sonn lool. Kenn ñàkkul bakkanam ci lim bi nga xam ne biral nañu ko niki tey ci talaata gi. Yaa xam mbay mooy biral ni Fatoumata Ndiaye bu Fouta Tampi jënd nañu ko naam, waaye ci ginnaaw njiitu réew mi Macky Sall la ñu ko defee, maanaam yëgu ko. Cheikh Abdoul Ahad Gaynde Fatma mooy topp Cheikh Massamba Mbacké Lassane Ba ci yoon gannaaw détournement ba mu koy tuumaal. Kenn sa dawi Pastef ya ñu songoon ca diwaanu Ziguinchor dañu ko jamee sa xeex boobu doxoon seen diggante ak ndaw ya fare ci Doudou Ka. Yaa xam ba tey di àddu ci coowal trafic de passeport diplomatique yeeg taxawaay ba ca Aïssata Tall Sall amal. Tàggat yaram la ñu koy tëjee ni ñu koy defee saa su ne rek. Mbokk yi, ngeen taaxirlu tuuti, bàkk ba jip, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuyu naa leen bu baax a baax, yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xibaar yi. Tey nag ci talaata gi, 900 doomi aadama ak 84 la ñu saytu. Kenn moo ci amee jàngoroy coronavirus bi, kenn la ñu ci xamul ku ko wàll. Juróom-ñett wér nañu, juróom ñoo sa sonn lool. Kenn ñàkkul bakkanam nag ci lim bi nga xam ne ministère de la Santé et de l'Action sociale baaxee nañu ko. Benn waay boo am 24 at la ñu fekk mu ñàkk bakkanam ci pendaison guddi gaaw a jàpp dibéer ca Jaxaay, diwaanu Kër Massar. Mbir mi ay 2 heures la xew gannaaw ba ko benn vigile gisee mu takku ci garab ba nekk seen buntu kër. Bu nu sukkandikoo ci témoignage yi, étudiant bi musul wane way laa jëfee ni ku bëgg xaru, donte amoon na ay jafe-jafe nelaw guddi. Sapeur pompier ñoo yóbbu néew bi. Ab l'enquête police su Jaxaay ubbi na ko ca mbir moomule. Yaa xam mbay mooy barkeelu ci coowal Fatoumata Ndiaye bu Fouta Tampi. Ca la mu xamle, dañu ko jënd, waaye ci ginnaaw njiite réew mi Macky Sall la ñu ko def. Directeur général quotidien national Le Soleil bi di ci teg ni Macky Sall bëggul xeetu jëf yu ni mel, terewul mu naan ay ndombal tànki APR ñoo ko def. Ci ay kàddoom, ñi déggoog Fatoumata ba mu jógee Fouta Tampi si APR la ñu bokk. Dañu ko def nag lu njiite réew mi Macky Sall umpale, te loolu day jalgati ni ànd ak moom atum 2012 ba ndëgëni si du lu wóor, ndax day tax ñenn ñi yaakaar ni ku bëgg dara faaw nga def dara. Commissaire Dakar Plateau tàmbali na l'enquête ba ci mbir mu doy waar ba am ca clinique de la Madeleine ñeel liiru couple Salé ba ñàkk bakkanam ci ay anam yu doy waar. Nañu ko xamlee woon, gune ga ba muy juddu dafa ànd ak jaunisse, tax ñu teg ko ci photothérapie ngir wàññi taux bilirubine bi. Nañu ko Libération doon xamalee, teg si naan dañu ko fa fàtte lu yàgg gannaaw la autopsie ba biral ni liir bi asphyxie doublée de plusieurs brûlures moo ko rey. Lu ñeel l'enquête ba nag, amal nañu ca déglu yu njëkk ci ay agent. Kenn sa ñoom tamu aye woon garde di biral ni dafa fay lampe UV yi ba mu seetloo ni am na lu xew. Beneen agent di biralub infection bu mën a tax ñu foog ni dafa lakk, mu di lu certificat wu anamu déega desee nangu. Kilifa ak Simon, juge bu ñaareeli cabinet d'instruction bi da leen inculpé 16 ci weer wi ñu génn ñeel trafic de migrants ak faux et usage de faux. Coowal faux passeport bi nag, ku ne di ci yëy yàb bi di jaawa di tama barkeelu na ca di joxe xalaatam ci mbir mi. Ci ay kàddoom, gis na ay vidéo Simon ak Kilifa mu siy tegub laaj bu mel ni ndax lu neex la, tey tontu boppam ni déedéet. La mu jàpp moo di ne rakkam yi lee dañoo juum, waaye ci pàccu activisme dëgg def nañu lu rëy ci biir dëkk bi. Du tàcc lu ni mel te kuréelu hip hop itam rafetluwu ko. Juum nañu, waaye cëram mooy mu ànd ak ñoom, muy neex muy nakari, wan leen fi ñu toll ci moom. Ay député itam tuddoon nañu leen ci bile coow, ba sax garde des sceaux jébbal assemblée ba ab bataaxal bu leen di wax ñu dindi immunité parlementaire u ñaari député yi. Di jaawadi di xamle ni loolee sax gën a jéggi dayoo, ndax kat day weddi sunu système administratif te du lu bees. Bëri na ay ndaw yi dëkk bi ñu jariñu ci xeetu ñaawteef yile. Tey nag am nañu buntu ngir mën koo régler. Accident bu metti lool daal dinay am sa Caaroy. Benn woto moo doon daw ba tere ci ab jaaykat, moom mi le sax dafa mujjee ñàkk bakkanam. Am na it ku sa jëlee ay gaañu gaañu yu metti ba ñu yóbbu ko ca l'hôpital ba. Responsable politique Cheikh Massamba Mbacké Lassane Ba mooy dut baaraam Cheikh Abdoul Ahad Gaynde Fatma lu ñeel détournement ba moom mi le sax biralu plainte ci page Facebook am. Ci ay kàddoom, yaakaar naa ni di nga dëggal say kàddu ci kanam huissier bi lay jébbal si sommation ëllëg. Moom Cheikh Massamba Mbacké Lassane Ba dafa fësaloon post bu muy dal ci kaw Cheikh Abdoul Ahad, ndax kat ca la mu xamle daf ni woon Macky Sall moo gën Abdoulaye Wade. Boobule post sax dindi na ko, waaye am na ay capture. La mu ko.
Sa wax di milliards yi nga tëbal di nga leen fay bu nguur gi jeexee. Soo deful ndànk nag, Macky Sall dana la boole ca liste bi. Bu la yeboo nga fare ci moom, lu ko mooy mu boole la ca ñay détourné ay fonds publics. Sàcc nga fi ay milliards bi fi Wade toogee, yow ak Omar Sarr, Abdoul Aziz Diop ak Aïda Ndiongue. Ñaan ñooñee jàpp nañu leen, waaye yow ak Serigne Abdoul Aziz Gaynde Fatma, atum 2017 say dossier dañu ko teg Macky Sall ni la nga bokk APR wa ila mu yóbbu la kaso. Am nañu ci ay firnde te looloo waral nga bokk ci parti boobu di APR. Pendo Guissé mooy àddu ca sëyam, di xamle si njëlbéen ni laata muy dugg ci sëy ay sëykat la doon àndal. Kon moom xam na luy sëy ak it naka la ñuy sëyee. La mu tas nag ci diir bu gàtt lu ko métti la, waaye nattu la ko jàppee ndax jógewul ci ñoom ñaar, waaye ci borom bi la jógee. Ay nit nag mënees nañu bëggante, waaye seeni mbokk duñu nangu, way laa sax yeneen yuy xew ci biir. Waaye nag sëyam bi daal kenn mënul xamal ko dippee. Nee na nag ñoom ñi nekk ci showbiz bi ñoo fi dàq sëy ndax dañu bari ci tër. Nee na itam la nit ñi naan dafa bëri histoire, loolu amul, waaye fayda daal daf ko am ndax bëggul kuy tuutal nit. Képp nag ku koy jugé ci boobule sëyam bu gàtt ca la mu tas, moo ngi lay bàyyeek borom bi. Yaa xam mbay rafetluwul benn yoon génn gu mu jóg jëwriñ ji ñu dénk lu ñeel bi ci réew ci coowal trafic de passeport diplomatique yi ñu fi coy jamono ji. Maître Aïssata Tall Sall dafa doon ci secret wu l'enquête bi ak séparation de pouvoir yi ngir bañ a àddu ci loole ci ay kaddu. Yaa xam wax ci séparation de pouvoir ay waxu picc la. Nguur dafa am yenn politique, député yi ca la ñu bokk, ndax loi organique bi loolee taxoon ñu soppi ko. Kon njiite réew mi yoonam new si ndoddu ka ñu fi tekk la nekk. Su lu ni mel amee nag mu soxal politique, da nga war a taxawal ka nga war a xeexal, daal di leeral, waaye li yenuwul maana te dara du ko dindi. Ba tey muy woyal naan mbir la mu tasaaroo ba génn biir réew mi, kon dañu war a joxoñ ku nekk la cay cëram. Yooyu le passeport ku koy am da nga koy yeyoo, wa ilaa nga jege njiita réew mi. Mandela sax passeport diplomatique sénégalais la amoon, ci ay jéegooy njiita réew mi la bokk. Bi la yoon nag ñi koy am ñooy coow mu ciy tegub laaj bu méngoog naka la nit mënee am 31 soxna ak benn. Tey xam le ni su doon ne passeport yooyee présidence la ñu koy joxe ci dérogation njiita réew mi, dinañu si doon mën a wax joxe wuñu leen ca ministère de la défense, waaye ca ministère des affaires étrangères la ñu koy joxe. Séparation des pouvoirs nag bu ñu arrangé rek la ñu koy yëkkati. Di wéyal ba tey naan liy dëgg mooy ne yéexaay bi la askan wi mënul comprendre. Nañu def mbir mi nañ ko defee woon ak Ousmane Sonko. Suñu ko defulee suñu rek lay delsi, ndax nit ñi dinañu wax ni ay nit lañu yu bokk ci sunu camp. Fa ñu jaar ak Kilifa ak Simon nag nañu fa jaar ak yooyu les députés. Ousmane Sonko ak i ñoñam dañu leen attaqué ca diwaanu Ziguinchor ba nga xamee ni rek bés yi yëpp fa la ne. Ña def loole nag di ay ndaw yi Doudou Ka, dañu fa sax jama kenn ca responsable Pastef yi. Bokk na ca wuupo ya ñu ko doon def moom njiital kuréelu Pastef bi ay kaddu yu ci mel ni fii ñoo ko moom, mbooloo ma bari woon lool. Jamono ji nag ku nekk di ci yëy yàbbi ba ci woto ba nga xam ne ni rek Ousmane Sonko moo ko moom dañu ko yàkkate. Tange Tandian mooy àddu ca coowal Bougane Gueye bekk compte bancaire u des médias ya ñu bloqué. Ci njëlbeen nag naqarlu na loolee di masaw naataangoom ya fa féete. Gannaaw kàddu ya Bougane yëkkati di wax ni du société des médias rek la ñu songu, ndax bépp société bu mu moom yóbbu nañu fa avis de vérification ba si d'accord bi mu njëkk taxawal. Muy firnde ni du tey rek la ñu doxalee nu ni mel ak moom. Di wéyal naan ba mbas mi dalee ci kaw askan wi, njiitu réew mi Macky Sall daf ni woon ba weeru septembre 2020 bépp agence de presse daf lay defal remise. Moom Bougane daf ni woon nañu ko génne ci loolu ndax yorelu leen dara te seen dara yéexul, maanaam ñoo ngi en règle. Tange nag nee na dafa woo Bougane donte sax newul Sénégal, dox na it ay jéego ngir am ay leeral ci quitus fiscal. Teg na si nag ni entreprise lu mu ndaw ndaw dafa war di fay impôt. La jaaxal askan wi kay moo di la Bougane wax ni yoreelul waa impôt lu gën a ndaw, tax ñu jàpp ni dañu ko bëgg a faagaagal dong. Kon nag moom Bougane waroon na waaj bu baax duggam ci langu politique bi, ndax soo si xasee ba dugg nekk ci ay tànki nguur gi, moom it dafay nekk ci sa ay tànk. Mbokk yi, tàggat yaram la ñuy ndar keppee xibaar yi. Ni ñu leen ko waxee woon rek ci bopp bi, jëwrin ji ñu dénk wàllu sport Matar Ba àdduna ca sas ba ñu def Aliou Cissé muy sélectionneur u gaynde yi te renouveler contrat wam ci diiru 2 at lu yàggul dara. Ci ay kàddoom, boo yoree équipe bi gën a yàññ ci Afrique, féete si 20eeli place si àdduna bi, ba noppi yor ay cadre yu mel ni Sadio Mané ki ñeneen, kon nag fédération bi am na expérience. Li des kay mooy ñu gagné Coupe d'Afrique bi, mooy la ñu yëkkati te du dëñ, dañu war a qualifier ba noppi jël ndam li. Lii daal la xamle gannaaw jongante ba doon dox diggante Sénégal ak Namibie gaaw bi sa Thiès. Mbokk yi, li lañ leen andiloon tey ci xibaar, daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës fii ci Dakar Buzz. Jaa ngeen jëf.